Yàlla wala fekk fu ñuy tuddee Yàlla, fu ñuy sikkare wala nangam, waaye toog sa kër dong dara amuloo benn kii ak sunu borom. Ah kay, allahuma ba mu des kaahu Ibrahima ibnu Adham, nga xam ne xëy na moom lenn wut ak Yàlla, dara dara wut ak Yàlla, dafa xëy rek di rëbb ko nekk ci ay yëf yëfaanam. Sunu borom daa di waxante ak moom, mu tëb tëb wàccew fasam, daa di bàyyi la nekkoon lépp lépp mu ba ko, daa dem di beru ba xëy faatu. Kooka tabarakalla, kooka am na sunu borom, waaye jaarut ci kenn boo xoolee. Ndax ñooñu lan la ñuy wax? Nee nañ dafa am yoo xam dañ koy sànni, moom laa doon wax message, ay lu mel ni genre ay message, léeg-léeg ñu am sensul am ci, waaye loolu dafa fekkoon ñu bind ko mu am saada asaliya, maanaam texe goo xam ne ca cosaan la ko sunu borom bindoon ci moom. Yépp nag jubluk sunu borom la. Moo tax léeg-léeg ndax te wa ma tasaawuna illaa insha Allah, nit kiit nag balaa dara ko neex dafa fekk mu neex Yàlla. Yii ngeen gis yépp dafa fekk mu neex Yàlla, jataay beeg lépp. Nit ki balaa am ak jege sunu borom dëgg, day dem ba xam ne lu am Yàlla. Soo ci génnee dara dara nag laa la wax, ba ci tabiiyaat yi, dégg nga, Muhammad Saïd al-Bouti mi ngi ciy jam ci benn imam Ibnu Taymiya dafa am lu mu bind. Su ngeen demee ci salafiya marhala mubaraka la masab, ci la ko bind. Mi ngi wax ne dafa mel ni taaxa, maanaam tabiiyaat yi dañu am xudra mustaqilla. Mu ne loolu ay masala yu xóot la daal, waaye yooyu dañu bëgg a waneen rek dara lu tuuti tuuti. Bul jàpp ne ajuut suñu borom. Gis nga lii ñuy séddale di lali lal nii nii rek moom am aljanna. Boo demee ci alxuraan saar yëpp, boo demee loolu lañ lay jàngal. Kon yaakaar naa ne boo liiroon tuuti rek lu mel ni hal ataka hadisul xaasiya donc da nga gis yii, wala nga yër waaqiya, da nga gis akwaab mawdua wa namaariq masfuufa wa zarabi mabsuusa. Aljanna yu daanaka yu yii rek la. Maanaam nit mënta def ci àdduna lu génniku li suñu borom misaal, dara mënu ko, kenn mënu ko. Kon nag liñ lay wax ne la boo fi jaaree mucc, jégalu, fi ñu lay wax ne boo fi jaaree mucc, foofu doo ngay jaar jaarukaay ba. Ndax kat Yàlla du wax tey génn ci suba, loolu nit a koy def, waaye suñu borom du ko def mukk. Te wax naa ñun ba noppi. Kon nag day daal di mel ni gis nañ ne waaw. Léegi nag ginnaaw nag nit ki bu jegee sàkkoo jege Yàlla ba àgg, Yàlla du daa càggan da nga góorgóorlu di julli ba déedéet, dafa am lu mu lay jox. Inna salata tanha anil fahsaa'i wal munkar, maanaam dana am lu mu la jeexital. Jaamu Yàlla gune day am jeexit ci xol, mooy Yàlla gune day am jeexit. Léegi nag mooy Yàlla gi bu defee jeexit ci xol bi, ci bakkan bi lay nekk ni fa gëll, daal di sakk lumière bën bën yi nga xam ne moom la xol bi amoon pour mën a jëlee ci leeru nuur suhud bi Yàlla def, muy mees bi dox diggante anwaarul xudsiye ak ruuxu doomu aadama bi. Léegi nag diggante boobu nag lay sakk ba nga xam ne nit ki dootu am benn contact diggante borom. Boo gisee fi ne nii kuy tux, bu yàggee mu tux boon. Koo gis muy tux boon mën naa rey ko sob. Koo gis muy rey nit ci mbedd fi ne mën na jël ba ko dal, mën naa koo dal mu seeg way juróom wala mu seeg nangam, parce que doonutu nit, doonutu doomu aadama. Kooku mooy ki nga xam ne moom dafa wax ma jege Yàlla sax, waaye moom bokkatut sax fu xeeñ Yàlla xaddu fa. Te kat liñ naan aljanna te al jege Yàlla kii na, waaye jege suñu borom aljanna li muy sori dañ 500 at am na ñooñ doxam 500 at xeetu aljanna dana leen xeeñ, te xamuñ ne aljanna lu tuuti la, waaye Yàlla xeetu Yàlla ko gën a foor. Yàlla du tàqalikoo nit ki lu dul ci xolam. Su fekkee ni nit ki góorgóorlu na daal ba jéem a am farlu digganteem ak borom, Yàlla dimbale ko, mooy wa man taxarraba jooju ñu doon wax. Kon ndekete jéem a jege Yàlla mooy tax nga jege suñu borom, waaye ku jéemut Yàlla it day mel ni day fas say loxoom dong di la seetaan. Kon ndeke at taqarrubu ilallahi tabaraka wa taala bi anwaa'il ibadat mooy yi nga xam ne mooy at tariqa ladi yunji al abd min fitani dunya wal axira. Kon jéem a def nen ba fexe ba mucc mucculu, jéem a góorgóorlu mooy tax ndekete suñu borom musal la, mooy taxit nag Yàlla konte la ci way farlu yi. Waaye daal tànk demu tànk dikkut nga bëgg fu ñu tagg ni tagg la fa, surtout yi am léegi nii, déedéet. Waaw, moom daal xam nañ lu baax lu ne am na, lu baax mën naa def lu ne nit, waaye daal jéem a góorgóorlu daal lu am solo la. Te it ñun suñuy sëriñ ci ñi gën a jàmbaare lañ bokk. Ñun suñu sëriñ si ñi gën a jàmbaare ci àdduna lañ bokk, ci sëriñ si gën a jàmbaare ci lañ bokk. Maanaam liñ def ci àdduna day mel ni tey ñu fekkoon ne yonent bi defar na ab sër, sër ba nekk sër bu weex. Ban ñëwee fekk sër ba am ay xar-xar, ñambaas nañ ko, walbatiku Def ko ay doore ba sir ba rafet, ba nga xam ne kenn xàmmeetu ko ak sir bu bees boobee. Niñ soree yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne leerug nubuwa mënoon ngaa wax ne dagg na tey, ak niñ fexewaat ba xëcc ci leerug nubuwa ba indi ko fii, dundal ko fi dundal boo xam ne tey soo génnee dem ca réew ya fa nubuwa xewee woon, suñ la gisee dañ la ñee waaye doo leen ñee. Fi nga xamee ne ndekete ñoom naxu nunu, naxu ñun de. Te programme bii nu ñu teg, nañ leen ci gën a bàyyiwaat xel, gën koo joxaat yitte, parce que lu nit di sàkku ci mbaax mi ngi ci, lépp a ngi ci. Man daal gis naa ne kon tabarkàlla, su fekkee ne kii nu kii, su fekkee ne kii tuuti ñu kii ba ci kanam tuuti, mën nañ dem ba ci kanam, waaw. Kon te fiñ ko teg du dara lu dul ñoom dañoo boole seen bopp ci wal takum minkum ummatun yad'una ilal xayr wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkar. Te kat wa ulaika humul muflihun. Te wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar, ba ci wal munafiquna wal munafiqat. Gis nga fi nekk, ndegam boo toppee Iblis mu yóbbu la sawara, soreel la Yàlla. Waaye boo toppee nit ku baax mu yóbbu la aljanna, jege la Yàlla, loolu rek lay jariñ. Fi ne alxuraan ak Kaaba gaak Makka ak nangam nangam du dara lu dul bëgg nit ki am jàmm, am sooy rek, mucc rek. Ki fexe nag ba nga xam ne yow teg na la ci yoon woowu kay, dimbale na la. Loolu lañ tuddee nit koo xam ne fexe nga ba musal ko. Ndax dégg ngeen li Sëriñ Tuubaa waxoon lu gàtt, daf ne woon nit kat kenn du bor kenn di cëppeel aljanna, da nga koy teg ci yoon woo xam ne bu ko teggiwu dem aljanna. Da wax ne nit ki xam dana dem aljanna am déet, yomb naa xam. Xool ko rek ba xam nit ku ne la muy fa muy la muy nekk ba faatu, xool ko rek. Kon yooyu ay bind la yoo xam ne yu am solo la. Soo xoolee nag ñi daan topp topp googu ñu topp, day daal di jaadu ne kon nii law laa yanhahum rabbaaniyuuna wal ahbaaru an qawlihimul isma wa aklihim suht la bi'sa maa kaanu yasnaun. Ñetti laay yii ñu jàng mooy wane ne ay njiit mënuñoo ñàkk ci diine. Léegi nag suñ ko xoolee ñun njariñ li pour ñu gis ko lu jàppandi lay doon, parce que sëñ bi dafa woote ni kaay leen, yoon waa ngi nii, ma yóbbu leen ci Yàlla, mag ñi wuy si. Léegi nag suñ xoolee fi nekk, mën nañoo joxe misaal ci ñi ko wër, lan lañ toppee, lan la leen sëriñ bi defal ak ni ñu wuutee. Soo xoolee da nga naan ci misaal ni ngay amee sa ordinateur, jënd wifi. Wifi bi dañ koy teg ci misaal. Tey mën ngaa misaal leeru sëriñ bi ci misaal buñ la ko bëggee jàngal ni mel. Léegi nag ki nga xam ne dafa am crédit, moom day dem ñu defal ko wifi mu ñëw branché le. Fi ne soo xoolee ni sëriñ bi nekk am Seexul Xaddim, lim jëlee, lim jox maam Thierno mu jëlee ko ci moom. Fi nekk ku ñëw ci maam Thierno it branché da ngay am loola. Fi ne keneen ku branché feneen loolu ngay am, loolu ngay am. Ndegam ordinateur yii lañ ko def, nga ñëw jege ko am wifi mën a branché ci moom, am sa def sa liggéey. Asemaan nag wax dëgg Yàlla ñu mel noonu. Ñooñu nag nga xam ne dañoo boole sariyaatu ak aqiiqatu, ñooñu mooy ñooy nuurun ala nuur, yahdi llaahu li nuuri man yasha. Ku mel ni maam Cheikh Ibrahima, maam Cheikh Ibrahima muy maam Thierno, jëlee na ci sëriñ bi, jëlee na ci moom, nampe na ci moom. Waaye soo xoolee fi ko sëriñ bi jaarale, ndax dañ ne koo xam ne kii yata ashar, maanaam képp koo xam ne kii xaasiya bi mu am yata ashar ilal ilm, maanaam jaarale ko ci xam-xam. Beneen ba ca des loo xoolee kon jaar na ci xam-xam. Beneen ba ca des mooy fexeel ba jaarale ko ci xeeti liñ tuddee al yaqiniyaat yi. Yooyu du tomb bi, waaye misaal mi ñu bëgg misaal ci sëriñ bi moo tax. Yooyu it lan la jur? Mooy fexeel ba nit ki di gërëm, fexeel ba muy wétali ko Yàlla, fexeel ba mu nekk nit ku gore, fexeel ba mu nekk nit ku xam, fexeel ba mu nekk nit koo xam day sukkandiku ci Yàlla te du sukkandiku ci nit, ak yu rafet yooyu. Fi ne nag boo xoolee jikko yooyu yépp daf ko boole, fexe ba dugal ko ci biir lim jox maam Thierno. Léegi nekk gi mu nekk a seyxul murab, seyxu taalim, nekk na seyxul murabbi, nekk na seyxu tarxiya, nekk na seyxu tasfiya, waaye nekk na almuridu sadix. Fi ne jege boole yooyu xam nga du baax, maanaam doonul aada ci yoon wi, waaye moom daf ci am li ñu tuddee xarxu aada, ndax am na ñoo xam ne seen istibaat mën na loolu. Loolu nag la, parce que sëriñ bi moom xam na ne Mënees na koo jaarale fu ne, mën naa am lu ne ci xeeti mbaax, ci xeeti leer, ci xeeti àgg, mu jaarale ko ci ulumul muamala, ulumul mukasafa ak ulumul isaaraat. Ñetti xeeti xam-xam yii yépp benn bu ci nekk da ngay gis ne benn bu ci nekk am na ci cër ba di ca cëralee ay nit, jàng, jàngale, di yar, di yare, àgg ci Yàlla, di àggale ci Yàlla, te yàqalu la sa benn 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 mbir, te doo xëccoo soxla woo yëfi jàmbur, ndax xam nga li nga am mooy leen. Te kooku foo ko fekk day mel ni kii kat soo su yii ñuy lim yëpp tey boo ko gisoon mu toog da ngay jàpp ne du kii la ñuy wax ci moom. Loolu ci gën a gën a gën a yéeme. Loolu nag melow nit ku des ci sunu borom la, ni des ak Yàlla gi mel. Maanaam nit koo xam ne kii daa dem ba fanaauhu ab xat fi baqaa illahi tabaraka wa taala, maanaam dafa jeex ci asmaullah, ci asma sifaatillahi tabaraka wa taala. Sifaat yooyu bu ne rahma, bu ne latif nga ne lutf, bu ne nangam nga ne nangam, yooyu la nit ki di nuróole ak sunu borom. Loolu nag ñu naan diw de rabbaani yi la wala diw de mayam yi dafa nangam. Da ngay gis nit ki dem ba yor melokaan woo xam ne da ngay gis bu ko nituk caaxaan jubee ni muy ragale Yàlla la koy ragale, ni muy dawee sunu borom la koy dawee. Maanaam ñooñu dañuy jaxasoo Yàlla jaxasoo boo xam ne àgg ci Yàlla àgg goo xam ne mëne su ko misaal. Noonu la Maam Thierno Ibrahima Fati mel, noonu la ko Yàlla defalit ci kër Seexul Xadim ridwanullahi alayhi, nga xam ne moom daf ko cee defal li ñu tuddee saaxibu nafs al kamil, borom bakkan bu mat, nga xam ne moom du sopp kenn du ko sopp, waaye moom mooy soppee, moom mooy soppee, waaye kenn du ko sopp. Léegi nag kooku la ñuy wax ne amul mahal, amul mawtin, amul benn fu ko neex jaar. Loolaa taxoon mu mën a régler lu bari, mën a def lu bari. Fi ne kenn ku ne mën na la ne jaaral fii, waaye moom kenn du ne ko jaaral fii. Kenn mënu ko jubbanti, waaye mën naa jubbanti ñëpp. Loolu melokaan la woo xam ne cër la boo xam ne da ko jëlee ci Seexul Xadim ridwanullahi alayhi. Kon nag tabarakallah, gis nañ ne loola ku ko Yàlla defal nga boole ko muñ ak gore te doo cëpp-cëppi ci sab cër, loolu lañ tuddee insaniya, loolu mooy nite, nit ku nite. Kon Maam Thierno ci ñi gën a nite ci àdduna bi ci la bokk, ci ñi néew ci àdduna bi ci la bokk. Ndax wax dëgg Yàlla nun de boo dee jàng suñ téere yi di xool nit Yàlla yi fi nu jaar, di xool cër yi nu am, nga dem ba xool ko ci moom ba gis ko ci ak ni mu mën a toppaatee kiiwub sëriñ bi ba àgg ci li ma doon nettali léegi, dem bay wax sa doom naan ko def naa sëñ Modou Awa Balla la ko doon wax naan kaay rëbbali ma, defal naa sëñ Tuubaa lu ne ba mu des rëbb. Xam ngeen ne fu taxutoon mu jóg de, waaye bëggut li ma doon bëgg wax léegi naan bëggut benn porox ndollu des lu def di defal Sëriñ Tuubaa te doog ko defal. Waaye bul jàpp ni Sëriñ Tuubaa dencal na ko genn may goo xam ne dayees na ko defal nit ku baax te defalu ko ko, amul lenn lu mu ko dencal amul. Yaakaar naa ne tabarakallah, kon ñi ngi sant bu baax di mënees naa kii 2 minutes, waaw mu ngoog. Kon yooyu mooy yi nga xam ne Yàlla dogal na nekk na ci moom, Yàlla dogal na it am na ko. Nga gis ne kon loolu mu defal Serigne Touba jëf jooju ci xidma yi nga xam ne ba ak ba mu àggee, xoolal lan la ci sëriñ bi def. Daf koy xool ba mu yàgg lool, mu laaj sëñ mu daaw Balla ne ko ana sa baay? Mu ne ko ma nga fa. Maanaam naw jëfi njàmbaar gi ak xel mi, parce que loo xam ne nekk na ci xelam sëñ Tuubaa dinaa fexe ba man ko, ndax daf caa jëlam naat ne ko lii de ba may nekk Jolof laa ko gëj a gis. Mën naa am dafa nekk ci xelam sëñ bi rek mu dem jóge ca far jaarale ko ci rëbb képp, ndax lu mas a nekk ci xelum Sëriñ Tuubaa rek dana ko defal. Yaakaar naa ci yu bëree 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 bëri yoo xam ne saa bu waxee nit ba wax loo xam ne dafay tudd lenn lu bokk ca loola, balaa teg suba sa jëf ju mel noonu ju jógee ci maam Thierno dana ñëw fekk si ko njaareem. Loolaa taxoon mu wax ne du ñu bari dana Thierno mooy sama përëgum ndeyjoor, waaye liñ tuddee ashabul yamin, ashabu simal, maanaam nitu wetu ndeyjoor mooy may, mooy sag may fi mu fare, sag may fi mu fare foofu kala fa. Xam nga ashabul yamin, ashabu simal moom ci sawaan ba lañ fare, te loolu Yàlla nga ko atte woon ca alamul arwaax. Loolu la Sëriñ Tuubaa bëgg a wax, maanaam ci liñ tuddee al manaaya yi nga xam ne ak masaaya yi nga xam ne dafay jógee ci sëriñ bi di dem ci moom. Wet amul ci kiir laay digganteem ak moom, amul kiir laay digganteem moom, ndax wetu nday loxom ndeyjoor xam nga dafa am kiir laay, dafa am tàmbali am fu mu yem, waaye diggante maam Thierno ak sëriñ bi ak gaw yi la, maanaam amul gaw, Ab gaw mooy luñ tëj, gaw yi nag mooy loo xam ne dañ ko ubbi ne yàng, sàq la mu ñu ubbi ne yàng, moomul ko wéer. Dafa mel ni kum neex moom saax saaxi ci ba doyal. Gis naa ne loolaa ko juraloon njàmbaar gi, njàmbaaruk saayir gi nit ñi di gis da ko doon ne Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa waroon na wane njàmbaaruk saayir te jamono may ko ko mënu koo def, ndax su ko defoon tey day nuru yëfi dof ci moom. Te ndax gis nga sax yaa akraman lam yasal baran waxanaana yaa man bii tubtu an afali majnun, Sëriñ Tuubaa sax day tuub ni mu daan wéetale Yàlla ci àll beeg yenn jëf yu tumurank yooyu nga xam ne ñu bari mënuñ ko woon ci jamonoom, te di wut rek jege suñu borom, di daw nit ñi, nekk ci àll. Loola gis nga moo dox digganteem ak mu def yenn yii ñuy wax ne Maam Thierno da ko doon def. Moo tax nag lépp lu Maam Thierno gis ne da koy def, da ko koy def loo, da ko sant, da koy def ngir noonu, waaye bu ko santu bàyyi ko ci xelam keese, mu nekk ci xelam sëriñ bi rek, Maam Thierno dana ko def. Ndax dafa dugg ci biir sëriñ bi, boolewuñ ko ci, da cee dugg ci biir, daa bokk ci ay mayam, daa bokk ci wet gi muy wane moom Sëriñ Touba li muy xëlloo ci àdduna, wane ne maanaam bokkuma ak yéen. Ko am ku mel ni Maam Thierno mu nekk sab taalibe laa la wax, nangul la ci tàmbuleem ba ci ni mu fi bàyyi ko, bokku kenn ci àdduna. Loolu rek doy na sëkk tegtal. Man mën ngaa wax ñeneen, waaye Maam Thierno rek liñ li ñuy wax naan Jaafaru Sadiq masab, maanaam Jaafar rek doy na masab ñi jàng xam-xam, waaye Maam Thierno rek doy na ngir. Maam Thierno doy na ngir sëkk. Bu dee ci xam-xam mate na ko, bu dee ci atte mate na ko, bu dee ci yar mate na ko, bu dee ci maandu mate na ko, bu dee xel mu rafet mate na ko, bu dee ñemi wéetaay mën na ko, bu dee dimbalee am na ko, bu dee tabe noonu, lenn loo xalaat loola am na ci moom. Da ngay gis kay ñeneen ñi nga xam ne dañ daan tibbee ci moom, loola lañ ca am moo lay jaaxal. Waaye kon nag ku mel noonu ku ko Yàlla jox da nga ko fonk bu baax, jàpp ko bu baax. Jamono ji nag nii mu demee nii, nii mu demee nii, war nañ ci gën a góorgóorlu ci wet googu baax a baax a baax. Xam naa kon rek ñi ngi sant ñëpp. Buñ ci amee lu doy daal baax na, buñ ci amul lu ñu doy ñu xam ne rek gëstu bee toll foofu.